Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. État bi fa mu jëm commerçant yi ci njëg yu bees yi ndoxamu fa. Ubbi L'Observateur. Démb ci altine ji, ay agent yu ministère commerce ñoo ngi woon ci terrain bi, wàccoon ci marché yi dëkk bi ngir doon xool ndax jaaykat yi ñoo ngi jaayee njëg yu bees yu leen sant. Journal bi ñu xamal ne waa direction du commerce nee nañu ci 100 jaaykat yi ñu dem, 57 ci ñoom respecté nañu mesures yi, waaye am na ci ñoom lu mat 43 yoo xam ne respecté wuñu ko. Commerçant yi ñu verbalisé ci dëkk bi démb, li ñuy jëlee ci ñoom ne alamaan, L'Observateur nee nañu waa direction du commerce nee nañu toll na ci 2 millions ak genn wàll, 2 535 000. Li ñu saisir ci ñoom ci ay marchandise nag, yéenekaay bi nee nañu kenn xamul mu toll. Saisir nañu 20 tonni ceeb ak ñeent ak genn wàll, saisir lu jege 10 tonni suukar ak benn, 7 tonni soble ak lu teg, 5 tonni pombiteer, 887 bidon yi diwlin yu 20 litres yi, 132 bouteilles gaz yu 6 kilos yi, 76 bouteilles gaz yu 9 kilos yi ak 16 bouteilles gaz yu 10 kilos. Mais mi L'Observateur nee nañu waa service du commerce saisir nañu ci lu mat genn wàllu tonne. Jëfe dogal bi jëm ci njëg yu yees yi fa la force Sud Quotidien nee nañu fii la nguur gi toll la commerçant yi ba tax muy accélérer la cadence. Démb ci lañ doon def ab campagne de contrôle, doon xool ndax gaa ñi respecté nañu mesure bu bees bi am déet. Marchandise mu bari la waa service national du commerce saisir, bari nay commerçant yu ñu alamaan, te commerçant yi wane dëgër bopp, bu ñu teggiwul seen tànk kaso mën na la ci fekk. Ñu fekkaat wax ji ci xët mu njëkk La Témoin. Li journal bi bind moo di nguur gi dal na ci kaw jaaykat yi. La si kay ne ko ñi état bi di wër ak di leen rëbb mooy commerçant yi bañ a wàññi njëg yi ñu leen sant ñu wàññi ko. 400 contrôle ak 85, Libération nee nañu contrôleur prix yi def nañu ko démb ci Ndakaaru, saisir ci jaaykat yi marchandise mu bari, muy ceeb bi, di suukar si, di meew mi, soble ba ci pombiteer. 200 commerçant ak juróom-ñaari, yéenekaay bi nee nañu gaay yi convoqué nañu leen. Réew mi quotidien ñu xamal ne wàññi gi njiit réew mi santaane ci njëg yi dese naa jàppandi ci réew mi. Ci commerçant yi fa la mbir ya tege, fa ñu taxaw ñoom commerçant yi joggi fa ba tax ñu ne mu ñu wàññi njëg gi. Yéenekaay bi nee nañu moo di nee nañ buñ ko defee dañuy perte, ndax jëndi 10 jaayee 5 xel xalaatu ko. Lu xel xalaatul moo xew démb ca jam ñaajo. Le Quotidien xëy ko ci xëtamu njëkk di ñuy wax ne jëfi wëyug jëfi bandi moo am ci pôle urbain bu jam ñaajo. Sandarma yi nee nañu dimanche ci guddi ay samba boy ñoo duggoon ci seen watab 4x4 yooyu seen ngànnaay, bëggoon na dem dajji ay usines yi nekk ca jam ñaajo. Sandarma yi yëg ko fa bu fekk leen fa, bandi yi di fetalante ak ñoom ba fa ca loru, ndax ci ñoom wuyu yi am na kenn ko ci sandarma yi faat, am na it yeneen ñaar yu ñu ci teg loxo. Bés bi Le Jour nañu terreur la ñu dund keroog ca jam ñaajo. Ay wuyu yu tegu der ñoo gàddu seeni ngànnaay, bëggoon a dem song ay usines yi nekk ca pôle urbain bu jam ñaajo. Sandarma yi gàntal seeni pexe ba rey ci ñoom kenn, jàpp ca ñaar. Ñaari ñaaw def Observateur nee nañu moo am ne bu weesoo wuyu yooyu bëggoon a songi usine ya ca jam ñaajo, am na it yeneen bandi yu waajoon ba jekk dem dajji magasin Auchan ba ca Zac Mbao. 13 bandi lañu woon, ñoo ngi duggoon ci woto boo xam ne ci ASECNA fa lañ ko sàcce woon. Yéenekaay bi nañu ba ñu yeggee ci Auchan ba, dañoo soqi seeni fital dóor ko ci kaw vigile ya fa nekk, daw abal leen. Ñu dugg ci Auchan ba, dajji ko far ba, waaye ay këyiti kese lañu fa fekk. Seen xol jeex, seen yaakaar tas, ñu caxat-caxatee Auchan ba. Les Échos mi xëy xibaar yi ci xëta mu njëkk dolli nañu ci ne ñoom yooyu ba ñu jógee ci Auchan ba, dañoo dugg ci banque bu ne woon ca wet ga, waaye foofee mënuñu woon a jote ca koofar ba. Jackpot ba ca Lonase, journal yu bari ñu xëy ndool xëy nañu ko jàpp, muy L'Observateur, di Les Échos, di Direct News. Ñoom ñëpp xëy nañu xamal ne liggéeykat ya fa nekk yokk nañu seenu payoor, 10 000 lañu leen yokkal ku ci nekk. Ñoom liggéeykat yi ñu yokk seenu salaire toll nañu ci 300 travailleur ak 80. Lat Diop mi ko def Les Échos nañu injustice bu amoon ca Lonase daanaka 20 at ci ren moom la corrigé. L'Observateur tegal ñu ci ne teg na ci jël 20 bi ak juróom may ko liggéeykat yi ngir ñu dem seetaani Coupe du monde ba ca Qatar. Qatar googe ak Coupe du monde ba ñu fay waajal, bi li mu bëgg a xam moo di ndax footballkat bii di Sadio Mané am na sensu football ca benn match. Loolee ab laaj la, waaye am na beneen laaj buy sampee ci xët mu njëkk Stade yéenekaay. Li muy laaj moo di bu Sadio Mané footballul, nees di lijjante yëf yi. Record yéenekaay mel ne ko naan ñu ak luñ ciy def dee nañu gaaw, ndax fi mu nekk nii caaxaan faaxe, compte à rebours ba door na démb.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.